Lamb diggante Modou Lo ak Siteu. Modou Lo dafa jekk Siteu lool ci wàllu mystique. Li ma lay wax ne dama ko gis, dama gis guy, garabu guy gi ñu daj fii, Siteu nekk suuf, Modou Lo yëg ci kawam. Te loolu képp ku ñu ko def, bu arbitre bi ne prip, ka nekkoon sa kaw ci kaw garab gi mënoo wax ba du nekkaat ci sa kaw. Te loolu gàllaaj gu bon a bon la, gàllaaj gu ñuul la, gàllaaj gu yéeme la, ndax dama ko gis fii ci Niger bu bari fi lool. Te nañu ko daajee si kaw garab yi, en général noonu lay amee. Siteu nag man na dëpp làmb ji. Dëpp boobu noonu man dama koy def lu bari, moo xam ci diggante góor ak jigéen la wala diggante diw ak diw. Loolu nag day dem ci wàllu seet. Lu koy wane mooy seet moo tax nga xam ne kii den ko dëpp wala dëppuñ ko. Xanaa xamoo ne seet dafa yéeme, seet daa garaaw. Seet mooy mën a tax nga xam sa biddiw, mooy mën a tax nga xam yoon bi ngay aw pour génn si jafe-jafe, mooy mën a tax nga xam yoon bi ngay aw pour sa yoon gaaw, mooy mën a tax nga xam lii bu ma ci duggoo dinaa ci am ndam. Seet nag damay seetee kurus, bic, kayit, gerte, ndox, lépp dañ see seetal doomi aadama. Te rek buñ la seetalee ba gis say situation, ah, bu Yàlla defee nag ñu jëfandikoo yow li ñu war a jëfandikoo yow, dig ci am lu la neex te doo ci am lu la naqari. Tey nag damay dugg yow ci wàllu nopp. Nopp nag, gis nga garab gii, Niger rek nga koy gis kese, doo ko gis beneen dëkk bu dul Niger. Garab gi dafa nekk garab goo xam ne tey jii nii, yow jigéen bi nga xam ne sa jëkkër daa mën a doxaan, wala jigéen boo xam ne sa jëkkër bu wàccee du toog su kër gi, day génn, moo xam day taxawaalu ji, garab gi gis nga buñ la ko defalee, sa jëkkër dootul génn ci kër gi. Te rek kanaa xamoo ne nopp man mën naay boole diggante muus ak xaj yi nga xam ne ñoo gën a bañante, nob leen ñu nekk ci benn kër te dootuñ tàqale wante ti ba àddina tukki. Yow jigéen bi nga xam ne bëggoo jëkkër ji tàqali koog yow, wala góor gi nga xam ne bëgguloo jabar ji tàqali koog yow, incha Allahu rabbi, buñ amee sa tur ak turam ba takk ko ak garab gii, xonj ko, def ko ci gur guy gële, guy gële, guy gu mag gële, daal di ko ci sëf, ah, ba àddina tukki dootoo leen tàqale kooti mukk. Moo xam yow miy liggéey ci entreprise bëgg a nopp sa patron, yow miy liggéeyal sa chauffeur ba kay nopp, képp ku mën a doon rek, Yàlla may nañu buñ ko xasoo takk, ah, kooku moom dootul sa paareti. Tey nag ñu andil leen garabu ngóora, garabu kattan goo xam ne ñu ngi koy wax rumbu. Ah, mu nekk ci àll Niger bi. Lii la ñuy wax rumbu gaay, lii nii la ñuy wax rumbu. Garab gi nag Niger la am, Niger. Garab bi ci àll Niger bi la nekk. Jamono bii nii 3 fan, 4 fan ñu ngi ci àll Niger yi. Gis nga, ñu ngi ci àll Niger bi. Garab gii nag ñu ngi ko wutal waa Sénégal, ndaxte saako bi yëpp gis nga Sénégal lañ koy yóbbu. Saako bi yëpp Sénégal ñoo ko moom. Garab gi bu fekkee da ngaa bëgg a sëy doo gaaw a daanu, bëgg a def si sa kaw soxna 1 heure de temps jàpp 2 heures de temps, garab gii ngay jël dagg ko ñetti dagg, boole koog 3 liitaru ndox. Déglu ma de, 3 liitaru ndox, baxal ko ba mu bax, nga segg def sa biteel di naan, muy traitement bi. Boo ko naanee, sa awra bu tuutoon dina rëy, bu gàttoon dina gudd. Boo doon sëy di nga sëy léegi 1 heure de temps minimum, amul benn effet secondaire. Looloo ci gën a yéeme, ndax bëri na garab yoo xam ne da am ay effet secondaire. Bii nag amul benn effet secondaire, day dindi infection, hémorroïde, ndoxum siti. Kon garab gii mooy rumbu. Képp ku ko jël di nga sëy 1 heure de temps, day yokk awra, awra bu gàtt tamit dina ko guddal, te day sax soxna si daal di am bànneex boo xam ne du ko daan yëg, maanaam day neexal kër, da lay may appétit tamit nga gën a mën a lekk. Kon garab gii mooy rumbu, nekk ci àll Niger bi, foofu leen ko wuutee. Ah, kon mu nekk loo xam ne lu yéeme la.
Ko defee gaa yi nag, guy gii ngeen di gis, ah, kanaa xamoo ne guy lii ngay gis mooy guy. Guy nag dafa bëri luñ ci mën a liggéeyee. Kanaa xamoo ne guy mën naa la ci liggéeyal kaaraange goo xam ne lépp lu mën a noon fekk sa yaram lépp lay dindi ba set wicci. Waaye tamit mën naa la ci defal loo xam ne lépp lu la waay def ci lu bon, bu la neexee mu dellu ci moom, bu la neexee mu faxasu. Kanaa xamoo ne nit yaramam des fois dina diis gann. Am na lu ñuy jël ci guy gi, buñ la ko sangee jàpp 3 fan, yow da ngay gis sa yaram day oyof tollu mel ni man la, ndax liñ la liggéeyoon liggéey bi yëpp ay mujj wàcc. Guy ñu ngi cey liggéey ba tey. Koo xam ne dafa soxla ci wàllu alal, dag cee ut juróom-ñaari xob dëpp ko, nga utaat juróom-ñaari xob tàllal ko, daf ci càngat bu ñu ci war a càng. Gis ko loolu boo ko sangoo kenn du la tere am alal ci àdduna. Kanaa xamoon ne bëri na ko am alal, gaa yi naan dafa sacrifice ak daa nangam daa nangam, dara amu ci. Dafa ñëw ci àll Niger yi nii, ndax paa yi Niger yi ñu ko xam leen. Kon njëriñ yooyu moo nekk ci guy, muy noonu. Su ko defee nag, ah, yow mi nga xam ne da nga soxla papier, moo xam nga nekk bitim réew, moo xam nga nekk Sénégal, garab gi lu ko gën a gaaw ci maye papier amul. Garab gi ak sangatam rek, boo gisee garab gi nag di nga xam ne am na lu ci Yàlla def. Xool ka melokaanam rek, boo ko xoolee rek di nga xam ne am na lu ci Yàlla def. Gis nga sabab gi, loo tëju tëju tëju, dem nga ci ambassade yi 100 yoon, dem nga su ambassade yi 10 yoon, dem nga dimbale neen la, sangu nga ba sonn, ñaanal neen la ba sonn. Garab gii nii mooy maye papier. Garab gii nag mu ngi Niger. Jamono bii nii ñu ngi Niger, waaye garab gii Niger rek nga koy gis. Bii bokk sangoo 7 fan bañ defal la lu lay def, ah, fépp foo mën a taxaw ñaan papier dina la ko may. Moo xam yow mu nekk Sénégal la, moo xam yow mu nekk bitim réew la, moo xam yow mu nekk Afrique la, ah, foo mën a nekk boo ñaanee visa dina la ko may ngir càngatu garab gi. Waaye nag fii ci Niger kese la am nag. Tey nag ba tey ñu ngi jëm ci wàllu noob. Noob nag mooy boole ñaari nit, moo xam góor ak jigéen wala góor ak góor, pour ñu mën a ànd ba mën a liggéey, wala góor gu takk bëgg a takk jigéen, wala jigéen boo xam ne bëggul jëkkëram bàyyi ko ginnaaw. Yow mi nga xam ne sa jëkkër day doxaan, wala yow mi nga xam ne sa jëkkër bu wàccee day génn di taxawaalu, gis nga garab gii buñ la ci daggalee 12 xob, liggéey ci lañ lay liggéey, nga sangoo ko wis kër gi, sa jëkkër bu wàccee bëgg a génn day mel ni tànk yi dañ koy takk, dootul génnati. Xaw ma ba jigéen, waaye yow moom dootoo am wujj sa àdduna, sa jëkkër dootu doxaanati, digga dem banaan garab gi garabu lan la.
Abonnez-vous, ciao le Sénégal.